Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaara, waaye di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax fi nga xamante ne ni moom mooy chaîne bu mag bi nga xamante ne ni moom mooy Jolof 221. Di chaîne la nag boo xamante ne ni chaîne sénégalais yépp la. Dañ ciy jéem rek di ci jéem a wane lu baax, waaye di ci jéem a tamit jëf-jëf ju baax ci biir chaîne bi. Képp koo xam ne nag chaîne bi génne na loo xamante ne nii lu la lor la wala loo xamante ne nii lu la vexé la daal, ñu ngi ciy jéggulu, waaye ñu ngi tuub, parce que suñu sañoon kenn ku nekk bànnee xam lay dabu fii nga xamante ne nii moom mooy Jolof 221. Ba tax na nag noonu ne lañ koy defee di waxtaan ak yéen ci actualité. Actualité bu amee rek dañ ciy ñëw waxtaan si. Actualité bi nag fan yii du kenn ku dul ki ñuy wax Ama Baldé mbër. Ama Baldé mbër nekk na mbër moo xamante ne ni bu ñu waxantee dëgg rek neex Yàlla, mbër mu yaru la, mbër moo xam ne mosu leen ko dégg ci yenn détails yi. Waaw, mbër moo xam ne mosu leen ko dégg ci yenn détails yi. Ba tax na nag fan yii ku nekk coow, ku nekk dégg nga coow lu jug ci moom. Muy police dafa def descente biir këram, doon seet ki nga xamante ni mooy Gilo Baldé. Ñi dem ci li ñu wax, parce que journal moo ko bind ci nu ñu waxee. Tey ci loolu lañ bëgg a waxtaanee. Waaye balaa ñuy dugg dëgg-dëgg ci digg waxtaan bi, ñu leeralal leen kan mooy Ama Baldé. Ama Baldé nekk na nit koo xamante ne nii mosu leen ko dégg ci lu ñaaw. Ama Baldé nit la koo xam ne nit la ku respecté boppam, ku respecté carrière am, ci carrière u mbërëm muy Ama Baldé. Kooku nag ba pare nekk tamit sunu mbokk patriote, parce que fi mu toll ni dëkk bi nag dafa toll foo xamante ne ni gars yi manipulation bi bëri na, manipulation bi bëri na trop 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 trop. Parce que fi mu toll nii gars yi dañu toll ci benn moment de essayage boo xamante ne ni mooy fi mu toll nii dañuy jéem a xool diaboliser ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy patriotes yi, di xool ba xam ndax ñun dinañ, ndax état bi dina leen jàpp wala duñ leen jàpp. Fi mu toll nii ci moment boobu noonu la ñu nekk di diaboliser ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy patriotes yi, pour ñu xool ba xam dinañ leen tëj wala duñ leen tëj. Ama Baldé nag ku ko xam-xam ne patriote la, bi bañ daa bañ, bi bañ jotee, jouru bañ bi bañ waree jot, xamante ne ni tey maanaam buñ ko doon jël misaal mooy talaatay ndeer, jigéen ña duggoon taal seen bopp ci néeg ba, bañ a taxoon ñu taal seen bopp. Ama Baldé bi bañ di metti, di bañ di jafe la Ama doon bañ, nekk bañkat. Ma jamonoy Macky Sall mbër yu bëri nekkoon nañ fii di wax seeni affaire, waaye Ama Baldé foo ko fekk ak moom ak Tafa Mbër ne la ñun 100% patriote lañ, di wax lu baax ci patriote, di def lu baax, te jamono jooj metti woon na. Histoire bi nag ni mu demee, niñ ko ni ko journal yi bindee, journal bi sax laay wax, ni ko journal bi bindee, ndax journal boobu noonu ku nekk xam na ne fan yi yéen a ngi gis lépp luy diaboliser journal boobu fan yi moom moo koy def. Journal bi daa bind nee na dafa am ku ñuy wax Gilo Balde, dafa agressé woon benn gain. Bi mu ko agressé jël motoom, bi mu jëlee motoom léegi nag dem, moto bi dafa àndoon nag benn collier, mooy maanaam chaîne. Léegi waa ji nga xamante ne ni moom la nee na soi-disant moom la kii Gilo Balde agressé woon, dafa taseeg benn gel. Gel bi sol collier bi mu gisoon, bi mu yoroon. Léegi nag bi mu jëlee collier bi ne ko, mu gis mu takk collier bi, mu ne ko: "Yow foo jëlee collier bi?" Mu ne ko: "Collier bi kat sama far moo ma ko jox." Léegi biñ mu ne ko: "Kuy sa far?" Affaire mu expliqué ko quoi ci li journal bi bind. Léegi mu dem defi plainte. Bi mu defee plainte nag, waa brig kii, waa police bu Pikine di wër ki nga xamante ne ni moom mooy Zilo Balde. Ba bërki démb tamit nee nañ Zilo Balde moom ñu localiser ko fi nga xamante ne ni moom mooy këram. Biñ ko localiser këram, dem këram di ko jëli, Zilo riposté, ñu fekk Zilo muy tux li nga xamante ne ni moom mooy yamba. Ci li ñu wax, ci salon bi lañ ko fekk muy tux yamba. Léegi nag bi ñu ko fekkee ci salon bi muy tux yamba, Ci li journal bi bind, journal bi nee na ñi nga xamante ne ni moom mooy Pathé Baldé ak ki nga xamante ne ni moom mooy Ama Baldé taxaw riposte ne booy bi du dem. Ci biir néeg Zilo tamit fekk nañ fa ay cornetu yamba. Ba tey ci li journal bi bind. Ba tax na tey ñi bëgg leen am lu ñu leeral foofu noonu tuuti, ndax yaakaar naa ni police bu demee bay localiser ba war a jëli benn nit, nekkul benn policier moo war a dem, déedéet, loolu yenn wul maanaam. Te il paraît que benn policier moom moo demoon ci kër, ci li journal bi bind, benn policier moo dem ci kër ki nga xamante ne ni moom mooy Ama Baldé di jëli Gilo mi nga xamante ne ni jarbaatu Ama Baldé la dem di ko jëli. Ba seen jàppante yu ndaw amoon ci ba policier bi xaw ci am ay gaañu gaañu. Ba tey journal bi mooy wax, mais version wu police, ñun police yi lañu dégg, version policier yi la ñu dégg, la ñu su journal bi jox, mais joxuñu version Ama Baldé. Ba tax na loolu noonu mbokk yi dafa am benn genre manipulation bu gars yi bëgg a def ci entre Ama Baldé ak ki nga xamante ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waa état bu Sénégal. Ama Baldé, ah, Ama Baldé patriote la 200% te bañkat la. Ama Baldé bu doon ku bëgg lu yomb wala koo xamante ne nii sawaay da ngay taf yëngal wala nga bëgg lu yomb yi, wallaay azim ko noonu Ama mu ngekki million wam toog dëxëñ ko denc ko. Kooku nag jub gi mu jub ak jubal gi mu jub, yaakaar naa ne du xaar ba ci ay détails yu ndaw, ay sama jarbaat bi dañ ko jàpp ñu ne du dem. Ama Baldé xanaa xelam sax yéen man yéen ñi nga xam ne jànguñ sax seen xel warul leen war a mën a may lool noonu. Rawatina tey Ama Baldé dina dem ba am tur toll fi mu toll, xam carrière am, ñu ne Ama Baldé noonu la réagir. Moo tax Sénégal nañ leen di bàyyi xel. Gis ngeen actuellement diabolisation bi bëri na. Képp koo xamante ne nii nag, ah, seen manipulation yi ñuy def ñoom fexe nañ la ba yóbbaale la ci yow yaay ki nga xamante ne nii yaa bëgg ñu yóbbaale la ci. Waaye dafa am loo xam ne buñ la ko waxee takk da nga war a dawal sa ñaari xel, est-ce que lii, est-ce que lii, est-ce que lii, mais du luñ la andil rek ci ñoom nga d'accord ci noonu. Yi fi doxeewul noonu. Fexe leen ba am version ki nga xamante ne nii moom mooy Ama Baldé balaa ngeen di wax dara dara dara, am leen version Ama Baldé. Waaw, ndax Ama Baldé nekk na koo xamante ne ni yaakaar naa ni kenn dootul leen ko présenté fii nga xamante ne nii moom mooy Sénégal. Suñ la waxee nag fii mooy Sénégal, waxee wuñ wàllu mbër, mais wax cadre Ama Baldé. Kan moo mës a toog dégg Ama Baldé si lu ñàkk fayda? Musta am, musta am. Kon tey bu ñu toogee tey journal yi di bind, nga xam ne ñii nii it bëgguñu si lu dul diaboliser ñi nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Waaye nag patriote la, sunu mbokk patriote la, te duñ seetaan nit, duñ seetaan nit. Wax dëgg Yàlla, Ama Baldé ñi nar ko sacrifier ci yenn sacrifier boo xamante ne nii teguñ ko si yoon. Mais bu fekkee tamit benn version la ñu am, mais bu fekkente ni tamit Ama Baldé lii ñu ko waxal nii moom moo ko def, Ama Baldé kon bu yeboo moom mu tekki li nga xamante ne nii moom mooy ngembam, mu bari bàyyi bëri, mu bàyyi bëri, parce que yaakaar naa ni comme ni ma koy faral di waxee rek, gis nga réew mi toll na, àdduna bi tañ toll foo xamante ne nii képp ku mën a influencer cinq personnes nekkatoo n'importe qui. Képp koo xam ne mën nga influencer cinq personnes nekkatoo n'importe qui. Kon kooku noonu yow sa bopp war nga xam bu baax li ngay dox, war a xam bu baax li ngay wax, tey di am ay conseillers. Lii de laa bëgg a def, est-ce que lii, est-ce que lii. Àdduna nit ñi da ngeen di diisoo, ñëpp di waxtaan. Képp kuy diisoo ci àdduna rek yaakaar naa ni doo réer. Waaw, bu fekkente ne nag yow woote nga sa bopp que ne yow benn influenceur nga, waaw, kon am na beneen comportement boo war a adopté wu ci sa jëmm. Wa am da nga war a am nooy doxee, war a am ñooy waxee, xam ne yow bis boo daanoo nekkul yow kenn dong yaa daanu. Ndax Ama Baldé tey buñ ko jàppoon tëj ko ci kaso bi, yaakaar naa ni lu mat 10 personne wala minimum dinañ am lu leen metti, dinañ am lu leen metti, ndax am na ñu ko bëgg ba mu jaral leen doxee Casamance ba fii nga xamante ni moom mooy Dakar. Kon kooku noonu am na ñu ko bëgg. Ba tax na nag kàddu gaa ngi noonu. En tout cas daal nañ leen vigilance ci lépp li nga xamante ni gars yi journal yi ñu ngi ñu koy jox fii nga xamante ni moom mooy Sénégal. Nañ leen ci bàyyi xel bu baax, nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu leen dégg tëll rek ne damm na. Nañu def ndànk tey xool, tey tijji suñu bët di xool, parce que fi mu toll nii yëf yi jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne nii gars yi prox ndollu rek la ñuy wër, prox ndollu rek, prox ndollu rek la ñuy wër.
Waaw, moo tax yal nañu Yàlla musal ci seeni làmmeñ ak seeni xeetu manipulation. Ndax yaakaar naa ni état bi nga xamante ni moom moo fi jugee, muy état wu Macky Sall, ku gis ni ñu def Sénégal, ku gis ni ñu def Sénégal, xam ne capable nañu def leneen ak leneen ak leneen. Waaw, ba tax na kon gars yi, patriote yi, def leen seen bopp yi ndox, ñu jéem a def li nga xamante ne ni mooy topp ci règle yi, pas ñuy dégg rek di ñu dégg di dégg di gëm. Non, non, nit da nga war a dem, buñ la waxee benn wax, defal ndànk ci wax ji, teey ci, bul demee xol, bul demee dalal ak dal. Waaw, loolu daal mbokk yi lañ amoon pour waxtaan seeg yéen. Ñu ngi jéggul nag bu dee kàddu gi xaw na dëng, ñu ngi ciy tuub bu baax a baax a baax, ñàkk matadi la, waaye xëy na peut-être sax ni ñu leen ko expliquer la, waaye mënoon na gën a leer. Ba tax na daal ñu ngi Tuuba Tuuba tuub bu baax a baax a baax a baax, te di leen baaluwaat àq ci weer wi nga xamante ne nii moom lañ nekk. Te patriote yi ñu leen di wax reste focus, nañ leen focus, nañ leen focus de, nañ leen focus ba jot ci sunu ndam li ñu moom, parce que ndam li ñun ñoo moom ndam li, ñun ñoo moom ndam li, mooy maanaam Sénégal si ñun la yaakaar pour développer Sénégal, si ñun la ko yaakaar, ci patriote yi la ko yaakaar. Patriote nag boo ko déggee fii ci Sénégal, ñu si bëri xamuñu patriote. Dooy déggee patriote dañu yaakaar ne carrément bii di parti Pastef kese moo tax ñu wax, mais non, non, patriote moo fi jiitu Pastef. Waaw, patriote ci boppam moo fi jiitu Pastef. Nit a ngi doon patriote du bokk Pastef. Man maa ngi nii bokk ma Pastef, mais patriote laa. Waaw, ñuy wax nag ne de bokkuñu fi, nekkuñu fi tamit pour dawal ay Ousmane Sonko wala ñi dawal parti Pastef yi, ñi leen di defal loo xam ne ay propagande la wala ñi leen di tagg. Bis bu ñoom, bis buñ fi defee naka sudul noonu, ñun dañuy wàcc ci terrain bi comme ñëpp, taxaw wax liñ war a wax ci dëkk bi. Ndax dëkk bi duñ ko seetaan, yaakaar a tax ñun ñu yëkkati réew mi jox leen ko. Kon yaakaar jooju noonu ñun nañ ko xaar ci ñoom. Suñ demee ba gisatuñ ko ci ñoom, foqatiwaat réew mi la ñuy def, joxaat ko keneen. Sénégal continue. Te incha allahu rabbi ñii nii ma gis mën nañ ko, am nañ ko, te jullit lañ. Sénégal alhamdulilah ñu ngi soog a am président boo xam ne jullit la. Waaw, président boo xam ne jullit la, mu ngi ci diine, ñu ngi koy soog a am. Waaw, ñu ngi koy soog a am. Waaw, ndaxte fi mu toll ni ñoom gaa yële ma gisoon ñi fi nekkoon moom gëmuñu dara. Gaa yi gëmuñu dara, dara lañ gëmul woon. Yaakaar nañ ne nguur Yàlla joxewu ko, yaakaar nañ ne fal nit ñi ci ay poste mooy joxe nguur. Te wallaay azim Yàlla noppi na, Yàlla noppi na. Ndax falu président Diomaye gii nii, képp koo xamante ne nii saa borom def na la nga gis ko, barki alxuraanu karim, war nga mën a xam ne nguur alalu Yàlla sunu borom la, Yàllaa koy jox ku ko neex. Yàlla sunu borom mooy jox nguur ku ko neex. Waaw, tey nag kon loolu noonu war na mën a tax ñun ñu gën a focus, gën a am ndam. Àdduna kenn ku nekk lépp luy sa wërsëg wala lépp lu nga xamante ni Yàlla programme na ko ci yow nga war ko doon, même boo tëddoon sa néeg di nga ko doon. Bu Yàlla ne woon yow fii ak bés nangam yaa jiite Sénégal, même soo dofoon sax di nga jiite Sénégal, wala même soo xamul dara, parce que déjà Yàlla programmé na ko loolu ba teg ko. Gis nga tey ñi nga xamante ne ni moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy état bi, gis nga tey buñ toogoon di def loo xamante ne ni naka sudul noonu la, te Yàlla ne ñii dañu amaat deuxième mandat wala dañuy toog fii ba 50 ans sax dañ fiy toogaat, parce que loolu sunu borom programme na ko. Programme Yàlla nag daa gën programme nit. Moo tax nit ki tamit lépp looy ñaan, fexeel ngel di ñaan na dëppoo ak li nga xamante ne ni moom la Yàlla bëgg ci man. Loolu dafa jar di ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokki nag ñu ngi tuubaat bu baax a baax a baax tey jéggulu ci kàddu gi, bu dee gudd na wala bu dee gaañ na nit, ñu ngi ciy tuub bu baax te di ko jéggulu. Te commentaire yi incha allah rabbi ñu ngi leen ciy xaar, parce que lii nii dañuy bëgg a xam ndax dina leen play ñi ciy commencé di ci def ay vidéo yi nga xamante ne ni mooy li nga xam ne mooy actualité yi am ci penc mi, ñi koy toog di ko jàngandoog ñëpp comme ñëpp, parce que ci dëkk bi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Kon am nañu droit wax ci dëkk bi, tey lañ xam ci dëkk bi daf bëri na, bëri na te war nañ ci waxtaanee. Kon baax na, foofu la ñuy wàccee suñu kàddu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Te nag di leen di ñaan mbokk yi ngeen wéy di abonné, abonné leen ci chaîne bi ngir Yàlla dolli ñu doole.
Abonné leen ci chaîne bi ngeen dolli ñu doole, ndax chaîne bi kat di Jolof 221, man moomu ko, yéen moomu leen ko, Sénégal gi yëpp ko moom, ndax Jolof mooy Sénégal, Sénégal mooy Jolof. 221 boo ko amul doo dugg biir Jolof. Waaw, kon ba tax na nag chaîne baa ngi noonu, chaîne Sénégal yëpp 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 la. Dem leen ngeen abonné ca, partager vidéo yi, incha allahu rabbi muy fexe di jàll, ndax chaîne bi kat li ko tax a jóg bokk na ci tamit di fësal jëf ju baax yi nga xamante ne ni am na ci alxuraan. Jëf yu baax yi nga xam ne am na ci alxuraan la ñuy jéem a jéem fësal. Waaye tamit ñi nga xamante ne ni Yàlla sunu borom dénk na leen xam-xam tamit, fu ñu nekk ci àddina dinañ dem seeti leen fa, jéem a waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne ni moom mooy xam-xam, muy xam-xamu lasraar. Parce que xam-xamu lasraar lu ama am la, am na lu am la, ndax nit a ngi nekk ci problème yu rëy a rëy rëy rëy, lasraar rek moo la ci mën a génne. Fi mu toll nii mënandoo gi bëri na ba kenn xàmmeetul kan mooy kan, ba tax na ñu yaakaar ne ñaan amatul. Wallahi azim, ñaan Yàlla am na. Am na nit ñoo xamante ne nii lépp luñ la, lépp loo déglanteeg ñoom ci wàllum ñaan Yàlla di nga ko gis. Dinañ bind lu leer jox la, te booy laalee seen mbir di nga ko gis, ndax loolu bi Yàlla wàcce alxuraan la jël ay saar yoo xamante ne nii méngoo na ak li nga xamante ne nii moom mooy soxla nit ñi. Kon lépp lu nit soxla rek muy ci lu baax am na ci alxuraanu karim. Waaye balaa alxuraan di ñëwit amoon na lu ci sunu maam yi jotoon jàng muy aada. Aada it amoon na nuñ doon fajee, waaye loolee yépp mu ngi si, ndax ñaar yu baax la ñuy boole. Garab faju aada la, suñ jëlee garab gi ñu ne garab gi kat garab gi day faj nàngam, ñu boole ko saar wi ci alxuraan day faj nàngam, nga boole leen day gën a neex rek, ndax yaakaar naa ne lem buñ ko suukaree du def lu dul gën a neex rek. Waaw, loolu daal mooy yëf yi. Alxuraan it gëm leen ne amul lu mënta saafara. Nit a ngi nekk ci jafe-jafe joo xamante ne ni kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll, waaye nit a ko jàppal kurus wala nit a ko jox ay mbir mu sangoo balam tàkk. Mbokk yi, loolu am na ci réew mi. Dee leen sangu, dee leen takk, ndax réew mi ku fi takkul doo fi tekki. Mun nga taxee nag tàkk jéppét, waaw, nit ñi naan waaw sa waay lii sa waay laa, ñaari fan nga fay. Waaye nit a ngi tamit tàkk tàkk boo xam ne ba ilaa yow mi din du fay, parce que dañ ko téel ay tànkam, dañ ko téel ay tànkam. Sénégalais nag tàmm na wax joo xamante ne ni tàmm na maanaam balaa dem si médecin di faju dëgg dëgg dafa feebar. Waaye nag normalement des fois da nga war di jug di dem di xool ne la ah tey de wax dëgg Yàlla dara dalum, waaye damaa bëgg ngeen gën ma seetantal rek. Ñi seetantal la xool ne la ah yow de macha allah sa yaram bi dara nekku si. Ndax ñu bëri feebar nañ feebar bu ëpp loxo, mais suñ ci teeloon a jug wala suñ doon dem temps en temps di dem ci hôpital yi di xool, seen feebar du yegg foofu noonu. Ni ki noonu nag moom mooy si nga xamante ni moom mooy ci wàllum sëriñ. Bul toog ba yëf yi dëgër këcc rek nga ne naa dem ci sëriñ. Non non, suy neex da nga war a dem ci sëriñ mu gën a neex, waaye gën a neex waaye gën a yàgg, ñi samp la teel la say tànk. Waaye nag bul xaar ba yëf yi yëpp nekk tag nga soog a dem naan yow yaa ngi dem ci sëriñ pour mu lay ñaanal ak suba. Su boobaa ñaan gi tamit mun na yàgg, nga yaakaar ne kii defalu la yow moom lim la waxoon, te fekk def na ko de. Say mbir ci boppam moo laxasu, moo dëgër. Moo tax dee leen teel a jug, dee leen teel a jug, di teel di defar seen yaram, di takk di naan, di takk di naan, parce que àdduna bi toll nañ foo xamante ne nii, àdduna bi toll na foo xamante ne nii yëf yi fi nekk nii buum la, maanaam buuma koy xëcc, buum bi la gën a dijj mooy xëcc ba mu yegg si yow. Ba tax na nag no foofu la ñuy wàccee suñu kàddu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Woy leen di abonné ci chaîne bi, waaw, tey partagé vidéo yi bu baax a baax a baax a baax. Kàddu gi li ci dëng rek ñu ngi koy tuub bu baax a baax, doonul woon suñu yitte. Waaw, waaye nag di leen baalu àqwaat bu baax a baax ci weer wi nga xamante ne moom lañ jëm, ci weer wi ñu nekk nii muy weeru tabaski, di leen ci baalu àq bu baax a baax a baax, te di leen ci ñaanal Yàlla képp koo xam ne rek mbir yi kii na ci yow rek, saa borom may la loo xamante ne nii di nga ci mën a am xar ak la cay dem ak incha allah ak xotti xale yi, ndax yaakaar naa ne loolu moo gën a nekk priorité fi mu toll nii. Waaw, yal na leen ko Yàlla defal, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, incha allah rabbi, ba beneen yoon ci beneen waxtaan. Abonné nag bu leen fàtte di abonné tey partagé. Partagé bi nag ngay partagé, gis nga ñu def ci chaîne bi lu baax a baax a baax a baax, loo xam ne képp ku ko dégg di nga ci am, di nga ci gis njëriñ, nga jël ko nga def ko sa statut. Ñaari nit mun nañ ko jël wala ñetti nit, Defaat ko statut, ñooñu jël ko, njëriñ liñ ci am yëpp saa borom yow la koy jox. Parce que yaakaar naa képp ku ji garab, garab gi buñ ko wittee rek, mango bu mu ci maanaam boo jiwoon garabu mango su saxee benn mango bu ci doomu aadama sunu borom dogal mu lekk ko ci, saa borom dina ti yiw googu noonu ci yow la koy bind, sa compte lay bind. Ndax yaakaar naa ne nag gaa yi jëlee nañ fi toog muy dox, waaye nag tëdd muy dox, nekk sa biir bàmmeel muy dox, loolu noonu lenn rek moo la ko mën a may, lenn rek moo la ko mën a may, mooy ngay gis lu baax lu di ko partager, nit ñi di ci am njëriñ. Loolu kese moo la ko mën a may. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.